Man la El Hadj Mayel Seck, dëkk Tivaouane, jàngee fii ci lycée Ababacar Sy bu Tivaouane. Par ailleurs, man maay chargé de communication bu collectif Doomu Tivaouane, CDT.
Mayel, gis nañ tey li nga xam ne mooy mercredi 5 janvier, ngeen woote woon don de sang en partenariat ak lycée Ababacar Sy. Est-ce que mën ngaa dikkaat ci lu waral initiative tey?
Waaw, depuis ay weer ci lañ ñëwoon fii ci lycée Ababacar Sy, ci monsieur le proviseur, waxtaan ak moom ci lu jëm ci organiser wàllu mayam deret, tubaab di ko wax don de sang. Li tax ñu def ko nag, c'est parce que maye deret, comme niñ ko xamee, c'est sauver des vies. Tubaab danaan donner du sang, c'est sauver des vies. Te deret day loo xamante ni kenn mënu koo defar. Li mën a nekk rek mooy nit ki maye ko, comme ça bu keneen nekkee dans le besoin, ñu may ko ko. Parce que comme ni ngeen ko xamee, suñu dund daf ci am ay jafe-jafe yu am, léeg-léeg ay accident day am, léeg-léeg tamit sunu jigéen ñi tollu diggante soxla deret ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bu ñu amul deret rek, jéye mën na am. Donc loolu moo tax tey ñu jugé nécessaire organiser maye deret, ñun waa collectif Doomu Tivaouane ànd ceeg gouvernement scolaire bu lycée Ababacar Sy bu Tivaouane.
Lan moo waral ngeen taamu lycée Ababacar Sy?
Waaw, lu tax ñu taamu lycée mooy c'est parce que lycée dëgg la, bu ñuy wax lycée, jàng moo tax ñuy wax, mais lycée bi aussi ñoom dañoo gis ni bu weesoo jàng bi aussi war nañu mën a contribuer ci dëkk bi doxee. Te comme bëri ay élèves yu fi nekk yoo xam war nañu mën a may deret, donc loolu moo tax rek ñu ni nañ fi ñëw, vu que barab la boo xamante ne barab bu symbolique la.
Tey jii nii gis nañ ni 9 heures ngeen woote woon, actuellement nii 11 heures ngeen jot. Ndax objectif de départ bi atteindre ngeen ko wala lu si ëpp jot?
Effectivement, liñ ci séntu woon, macha Allah, lu ci bëri am nañ ko, parce que pour le moment nii élèves yu bëri ñu ngi maye deret, macha Allah.
Li mooy première édition, ndax mën na am yeneen wala fii rek la?
Waaw, bu dee ci lycée moom, c'est la première fois ñun ñu fi organiser maye deret, te bëgguñu yem ci lycée Ababacar Sy, parce que Tivaouane, comme vous le savez, département muy compter 18 communes, te comme l'hôpital est un hôpital départemental, alors dañu bëgg bu ñu jugee fii ci lycée Ababacar, incha Allah, jéem a dem ci yeneen 17 lycées yi nekk ci département Tivaouane, parce que fu ci ne rek ci département Tivaouane, nit mën na fa feebaree wala mu soxla deret, ñëw fii ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh.
Kàddu gu mujj gi lan lay doon li ngay wax waa Tivaouane, waa lycée ak collectif Doomu Tivaouane? Lan mooy seen bëgg-bëgg, lan mooy leen tax?
Waaw, collectif Doomu Tivaouane, comme ay doomu Tivaouane lañ te nit mënul fort bu gën a fort fa mu dëkk. Bu weesoo don de sang bi, bëgg nañu aussi organiser yenn activités yu jëm ci, par exemple, ay prix mathématique, prix français, prix physique, chimie, organiser aussi ay journée de récital de Coran ci weeru koor bi, incha Allah, ak ay journée de l'excellence pour neexal élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a ràññeeku seen jàng. Li may wax waa Tivaouane mooy don de sang, comme ni ngeen ko xamee, deret nekk loo am dañ koy defar, donc nit moo ko mën a maye pour mu jëriñ keneen. Beneen bi aussi, ñuy gërëm waa lycée Ababacar Sy, rawatina seen président ki nga xam moom mooy président gouvernement scolaire di Abdoulaye Aziz Niang, parce que vraiment def na liggéey bu rafet rafet, te xale la, donc dañ koy encourager, di ko ñaanal également njàng bi mu nekk, Yàlla defal ko ci loo xam ne dina.
Adhéré si li nga xam ne mooy initiative.
Voilà, comme ni ñu waxee, gouvernement scolaire moom mooy chargé lépp lu nga xamante ni école bi war na ko soxla. Léegi nag, ba ñu yëgee information bi, comme ni ñu ko tàmm di defee, dañoo former ay groupe d'information yoo xamante ni ñoom ñooy dugg ci classe yi, daal di wax ni jour sangam am nañu lii ak lii ak lii. Donc nag, ba ñu yëgee don de sang bi, dañoo dugg ci classe yi, ñu wax leen ni leen am nañu don de sang le mercredi 5 janvier 2022, incha Allah, fii ci lycée bi lañ koy defee, ànd si ak doomu Tivaouane, ànd si ak hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. Léegi nag, ba ñu jàllalee information bi, gis nañ ni élèves yi tamit ñëw nañ, wuy si nañ. Li ci des daal mooy corps professoral bi nañuy gën a bàyyi xel lycée bi, parce que ñoom ñooy suñuy papa, ñoom ñooy suñuy yaay, parce que éducation la ñu wax, ñoom ñooy éduquer. Donc nañu gën a bàyyi xel lycée bi, nga xamante ni après ñoom bu ñu yëglee dara, ñoom dinañ ci fës bu baax a baax.
Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu gu mujj gi, di gërëm proviseur bu baax a baax ci disponibilité am ak ci yaatalam, parce que moom moo ñuy gunge boobu ba tey. Di gërëm waa collectif Doomu Tivaouane, parce que lii initiative bu rafet la, acte noble la boo xamante ni koo ko defal rek, jàppal ni sa bopp nga ko defal, parce que Yàlla moom mooy kiy fay.
Di gërëm tamit membre gouvernement scolaire bi, parce que boobu ba tey taxawuñu, ñu ngi ci affiche yi, ñu ngi ci publicité yi. Bien vrai que nag xaw na des tuuti, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Di ñaan rek collaboration bi Yàlla bu mu yem fii, Yàlla nañ dem bay organiser ak yeneen yeneen comme ni mu ko waxee. Pourquoi pas organiser fi ay Miss Math, ay récitation coranique, ay yooyu ak yu bëree bëri daal yoo xamante ni jokkaloo bi du fi doxee yam. Di gërëm ñëpp, di kontaanaat si ñëpp ci jërëjëf.
Mais ci enjeu bi, ci li nga xamante ni mooy programme bi, ndax dañoo joxe woon date bi le 5. Est-ce que loolu yéen collectif doomu Tivaouane ak yéen ñi nga xamante ni yéen a yore lycée bi, lu ngeen xalaat ci loolu ndax mu mën a bokk ci calendrier bi nga xamante ni mooy calendrier école bi, pour ëllëg mu bañ a am lu muy indi ci li nga xamante ni mooy programme bi?
Waaw.
Loolu bokk na la ci li ko xaw a kii tuuti ndax bokkul ci calendrier bi.
Waaw.
Est-ce que loolu du ngeen ko noté ci agenda calendrier lycée bi, ba calendrier bi bu heure boobu jotee rek, alors ñëpp nañ xamandoo ni lii am na lu war a am ci lycée bi?
Effectivement, pourquoi pas mënta nekk, parce que comme ni nga ko waxee, calendrier dafay xaw a chargé, te dañoo nekk ci année boo xamante ni année bi dañ kaa bàyyi mu libre, parce que melul ni comme daaw dañ doon wàññi matières yeeg yooyu noonu pour Covid bi, mais année bi dañoo bàyyi lépp libre. Donc pourquoi pas mënuñu kaa def si agenda bi nga xamante ni moom mooy agenda wu gouvernement scolaire boobu. Ëllëgee bu jotee rek dinañ xam ne lii moo am, collectif doomu Tivaouane ak lycée Ababacar Sy ñoo organiser lii. Loolu xalaat bu rafet la. Après dinañ ci waxtaan incha Allah si biir gouvernement bi, xool nuñ koy organiser, après ñu xool ba xam nuñ koy defee. Jërëjëf, merci.